Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wa islaahu sufli defar suuf ga xalaa saaxibi sufli war na borom suuf ga. Nee na bu dee tabax yi dafa def étage ci kaw, am tabax bu féete suuf am bu féete kaw, kon ki nga xam ne moo féete suuf moo war a defar bu baax a baax ba mu dëgër, ndax bañ a yàqal ka ci kaw, ndax ka ci kaw moom ki ci suuf rek ci la sukkandiku. Kon nag moom mi féete suuf moo war a defar bu baax ba ka ca kaw moom bañ a daanule. Wal xashabu war na ko itam bant ya li saq fi ngir tégg xale yi ci moom. Ba tey moom tabax bi nga xam ne moo féete suuf moo war a xadd xadd bi ci kaw, ndax ndegam moom bu amul xadd diggante asamaan du nekkum nekk, kon ci moom suuf gi moo war a xadd xadd bi ci kaw bu noppi dëgëral ko ngir ko moom kaw ga man caa teg bu dëgër moom itam ba du daanule. Wa ta'liqul xurafi tuuj tabax yu ndaw ya xale yi war na ko. Isa waxaandeem doye dina a suuflu suuf ga waxu dima wala mu nar a màbbu, waxu dima waaw gi daal maanaam aw xudima wala daa wax ne bu fekkee ne tabax bi féete suuf dafa xaw a néew doole ba biñ seetaanee boroom dana yàqule yàqalaale ko ci kaw. Dañ ko wax ne ko diir boobu nga xam ne yaa ngi war a defar yow mi féete suuf la koy tóoj mooy la koy dëgëral bañ mën koo defaraat ba ka ca kaw moom itam du yàqule. Ba tey loolu moom la war moom mi féete suuf. Moom mi féete suuf ndegam tabaxam bi dafa xaw a doyadi dem bay bëgg a màbbu, la koy dëgëral mooy la koy tóoj téye ko bu baax a baax bu borom kaw ga mën a jariñu bu baax ci diir boobu muy defaraat tabaxam boobu, loolu moom la war. Wayu jubaru def na ko forcé xalaa an yusliha ci mu defar aw yabixa wala mu jaay mi mën ci koo xam ne yuslihu dana defar. Nee na boo féetee suuf nag am ku la féete kaw, ñu gis ne yow sa bopp bi kat mi ngi bëgg a daanu te boo yàqale da nga yàqalaat ko ci kaw, dañ lay wax ne la benn nga defar ko mbaa nga jaay ku ko defar. Waaw, danga koy defar rek mbaa nga jaay ku ko defar, waaye nag doo bàyyi sa yëf mu yàqu nga yàqalaale ka ca kaw. Ba tey bu ko jaayee keneen te kooku nanguwuti defar, ñu forcé ci kooku ne ko yow itam defaral mbaa nga jaay keneen, ñu koy topp rek ba àgg ci koo xam ne dana nangoo defar. Wala darara bul lor ku la lorut, wala diraara bul lor ku la lor. Daa am ñu wax ne ñaari baat ñi la darara wala diraara ñoo bokk ay maxna, am ñu koy teqalee ni ma wax léegi. Hadis la bàyyi ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko andi rek ngir li mu lay bëgg a wax ci mbirum dëkkandoo, moo tax mu tàmbalee ko hadis boobu. Fala yafalu du def maa loo xam ne yadurru day lor bi jaarihi ci dëkkandoom, min fathi kawwatin ci ubbi ab faneetar xaribatin bi di aji jege, yàq sifu ba dana wuññ jaaraxoo dëkkandoom ca min xaa ca moom. Nee na war laa ubbi fenêtre boo xam ne boo ci taxawee di gis lu warta gis ci kër sa dëkkandoo mbaa lu bokk ci moom. Aw fathi baabin wala ubbi ab bunt xubaalata baab yi ci jëful buntam. Sa dëkkandoo doo ubbi bunt boo xam ne boo ko ubbee def màkk jàkkaarloo buntam, bu ko defee ngay gis ci mbiram ak néegam loo warta gis, loolu sañesu ko. Aw xafrima wala gas loo xam ne ya duru dana lor bi jaarihi ci dëkkandoom ja fi xafrihi ci gasam ba, wa in kaan ak doonte nekkoon na fi milki yi ci moomeelam. Sa kër li nga koy moom moom bul fa gas pax moo xam ne day yàqal sa dëkkandoo. Ne bu fekkee miir bi ngeen séq moom moo ko moom, nga bëgg gas ab teen ci wetu miir bi, te mën naa boo fa gasee mbiram boobu daanu, mbaa nga bëgg faa gas lu mel ni am pax di ca sotti mbalit yooyu, xëy na mu yàq mbiram boobu. Kon bul gas menn pax moo xam ne mën naa lor sa dëkkandoo, doonte sax fa ngay gas yaa ko moom. Wa yuq daa def na àtte bin xaayiti ca sàkket wa li man ñeel ka nga xam ne ilahi jëm na ci moom alximtu xer ya wal xuquudu ak takkun ya. Ñaari dëkkandoo biñ seq ya aw sàkket ñu koy xëccoo ku ne ne maa ko moom, dañuy seet ci aada ku ma saa moomu sàkket nuñ koy xàmmee. Bu fekkee ku ma saa moomu sàkket xer ya ak takkun ya day féete ci yow, kon ka xer ya ak takkun ya féete ci moom ñu jàpp ne kookaa moom sàkket wa.
Dañuy seet daal ci aada nañ daan xàmmee ka moom sàkket wa mbaa ka moom miir ba, ñu sukkandikoo ca noonu rek ba moomale miir ba mbaa sàkket wa kenn ci ñaari dëkkandoo yi. Wala yum naxu deful aaye fadlul maay desit ndox li yum naxa ngir bu dee fi teree bii ci moom alkala u porlu ba. Porlu mooy foo xam dañ fay sàmm si. Fekkee ne béréb bee nit ñi sañ nañ faa sàmm si, yow nag nga am ci wet ga ndox moo xam ne yaa ko moom, nga jàpp nag ne soo xasee aaye ndox mi nit ñi daañu tàyyee sàmm si foofa, ndax ndegam boo ko jotee faaw dañu fay weesu sa teen bi de wëggee ci feneen, du leen jaral kon ñëw di sàmmee si foofu. Xam ne kon yaa ngi aaye sa ndox mi waaye bëgg dangaa bëgg a aayewaale rek foofee ñuy sàmme. Loolu ëpp naa def, loolu ëpp naa def. Wa ahlu abaaril machiyati ñooñ teeni jurga a xaq ñoo gën a yeyoo bihaa ci jurga xataa yes ko ba te ñu màndalee ci mën naa topp nit ña sawaan wa yemoo lañu fiihaa ci teen ya. Ñi nga xam ne ñoo moom teen ya buñu amee jur gu ñu wëgg kon am nañ sañ-sañu wëgg ba àggal jël lañu soxla. Suñu xasee jàll ñoom ñi ko moom nag nit ñoo ci yemoo, ku ñëw rek daal di mën a wëgg.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.